Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Mbokk yi, ñu ngi nuyu bu baax a baax. Ñu ngi fi nga xam ne moom mooy kër Aziz Dabala. Ñu ngi toog ak ki nga xamante ni moom mooy waajuram bu jigéen. Yaa booy, ginnaaw bi la masawoo di la jaale li nga xamante ni moom la Sénégal bokk, mooy ki nga xamante ni mooy sa doom bu góor, di ko xamante ne ku yàgg jàppale la, macha Allah. Ñu ngi la koy ñaanal suñu boom ngeen ko taxawal ak yaay. Salaamaaleykum, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax.
Maaleykum salaam sama doom. Maa ngi delloo njukkal, delloo njaal mi. Ndax Aziz seen Aziz na. Man maa yaayam, waaye yéen yéenay frère am. Waaw, li mu nekk ak yéen man nekkuma ko ak man. Waaw, li mu nekk ak yéen nekkuma ko ak man. Kon boog maa ngi delloo njukkal. Yal na Yàlla defal jàmm, defal ko ñëpp.
Yaa booy, nan nga yëgee li nga xamante ne moom mooy génn àdduna sa doom Aziz Dabala?
Aziz de mu génne àdduna, xanaa tiit rek. Tiit, jàq, jaaxle. Tiit, jàq, jaaxle. Tiit, jàq, jaaxle. Yàlla xam na ko, yonent bi xam na ko, ndax soo sóoraalewul, nekkul sa xel, doxaale woo ko, bu defee surprise force da nga tiit.
Noo ko yëgee yaay? Noo yëgee information bi? Da nga nelaw wala?
Déedéet. Nabou Leye rek moo woote. Ñu ngi woo mi woo Aziz. Woo na Aziz ba son jotu ko. Moom Nabou. Message na ko jotu ko. Te Aziz mosul def loolu. Kon nag mi daw taal otom dem kër Aziz. Taal otom dem kër Aziz. Fëgg fëgg kenn wuyu ko. Moom tam waa risque taxaw. Daal di woo frère Aziz bi. Waaw. Ñu ko Aziz de ñu ngi koy fëgg jotuñu ko. Message nañ ko jotuñu ko. Kon donc kan xamaa lan la te li ma su ko dal. Waaw. Léegi ñu nekk ba sa yàgg police ñëw. Ñu daal di dajji kër gi. Fekk mu nekk mu dee ci biir. Moo beneen xaritam bi.
Yaay, Aziz, kan mooy Aziz sa doom? Parce que gis nga ñu fi ñëw tey, macha Allah, ñëpp di ko ñëw di ko sigi ndëgaale. Mel ne am na lu mu meloon ak nit ñi ba tey ji bisam bi tey gis ñëpp ñëw tey di ko sigi ndëgaale.
Aziz doom bu baax la, doom bu yëg yaayam, ba mu am sutura, doom bu teey, doom bu ragal, mooy Aziz Dabala. Waaw, bu xam boppam, bu ñàkk kiyaan, boolu dara ki wax, bugg sax wax, dafa ragal, dafa ragal sax, daa ragal, dafa ragal. Moom coow moom fu ko fekkee yem na yoonam, taxaw fee commentaire, taxaw di xool. Bu Yàlla def na ko ci moom, bu ko Aziz Dabala.
Kañ nga ko mujjee dégg ak kañ nga ko mujjee gis?
Moo ko mujjee dégg pendant 3 jours daal la. Ñëw na ma fekk suñu kër, waaw. Ma fekkee suñu kër foofu, fekk sama benn sœur ne foofu feebar. Mu kaf ak moom, kaf ak moom, daa ko jox 5000. Daal ñibbisi. Bi mu ñibbisee ba ak léegi ay 3 jours rek la war a toll, 3 fan rek di am. Aziz du ma gëj a déggante ak moom. Ndax su bëggee de voyage dana ma wax. Su fekkee de tournage dana ma wax. Fu mu bëgg a dem dana ma wax. Waaye du dem rek noonu rek, uniquement dem rek. Te tàgguwuma ne yaay maa ngi bëgg a dem bërëb sàngam. Déedéet. Du genre boobu. Waaw, force mu yëglu ma maa ngi dem bërëb sàngam. Moo tax bi li amee mu jaaxal ñu, ñu koy woo wuyu ñu ne Aziz kat moom lu mu def ni te daaw ko def. Dëgg bien sûr daaw ko def. Du dem di tàggoo. Bu génn day def damay génn. Waaw. Te su nekkee këram soo ko woowee jotoo ko, su xoolee message bi ba téléphone bi day wax urgent. Kooku mooy Aziz Dabala.
Yaa booy, ñu bëri ne dafa am genre règlement de compte la wala daa am ñoo xam ne ñoo ko bëggoon a faat, parce que mbir mi moom ni mu demee dafa bett ñu bëri daal. Ndax Aziz dafa amoon kum tooñ wala daa am koo xamante ni moo ko tooñ wala?
Loolu ñu gis def ci attention. Aziz du tooñ. Ku ko tooñ te yëguñu ko. Ku ko tooñ yëguñu ko, te Aziz du tooñ. Buggul bagaar. Buggul bagaar, dafa ragal. Buggul bagaar. Buggul bagaar.
Sàkk ci maanaam yoon pour mu def liggéeyam, parce que il faut ñu xam kan moo def jëf ñu ñaaw ji.
Waaw, yoon fi mu ne yoon na def liggéeyam actuellement, ndax nit ñi sonn nañu, violence bari na, agresseurs yi bari nañu, jamaate yi bari na. Kon nag yoon na def liggéeyam. Waaw, bu dee defee liggéeyam rek mu neex, ndax doo fajal sa bopp, doo fajal sama bopp. Soo fajal sa bopp am toor, suñ la fajalee nga am toor. Kon nag yoon mi nga xam ne moom lañ fi teg na def liggéeyam, loolu dong lañ ci xam.
Ban kàddu gu mujj la Aziz mujjee wax ci àdduna?
Aziz xanaa damaa bëgg a yóbbu Makka rek, bu laa teral. Waaw.
Loolu la mujjee wax.
Bu amul, bu yorul xaalis du fi du méngoo ñëw. Yaa xam nga ma, xam nga, xam nga, xam nga, xam nga. Wallaay.
Merci beaucoup yaa booy, ñu ne koy jaar bu baax a baax.
Jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf. Ginnaaw bi la nuyoo, ma soxla di la siggi ndigaale, comme yéen a ñaar yéen a bokk ndey ak baay, ma laajte kan mooy Aziz Dabala.
Waaw, maa ngi lay fay bu baax a baax. Ñu bokk naka ñëpp. Aziz sama grand la quoi, man maa topp si moom, ñoo bokk ndey ak baay. Waaw, comme ni ko ñëpp yëgee rek noonu la demee quoi. Waaw, parce que heure bi démb la sax laa mën a wax laa quitté fii dem xooli ko, affaire bu doy waar tamit waaw.
Yaa daaj bunt bi.
Waaw, bunt bi waaw, maa ko mujjee daaj quoi.
Bi nga ko daajee dugg si biir appartement bi, nan nga gis yow sëñ bi, nan nga gis dëggantaan?
Waaw, mu duggee appartement bi xam naa jaxasoo, fekk fa ay deret. Waaw, ba takk sama fit continué rek tourné rek si salle de bain bi, gis booy bi, beneen booy bi mu àndal waale. Mu tëdd si salle de bain bi, ñu jam ko si biir. Waaw, mu ngi ko jamee si biir, am lu génn si biir bi. Waaw, xam naa tëddaay bi foofu ak ngelaw li. Affaire bu doy waar, affaire bu doy waar quoi. Mu ko gonflé parce que mu ngi commencé woon changé quoi. Léegi si laa tourné si beneen côté bi di sama xel dal ma ni Aziz xaaral ma xool si yeneen néeg yi, si laa xëcc beneen néeg yi ba sonn, affaire bi nanguwul tijjeeku quoi. Far ménagère Aziz bi nag moom dem na police Pikine, mais ñoo yéex a ñëw. Mais ñooñu bu ñu ñëwee tamit tombé tamit sapeur pompier tamit ñëw. Yàggul si lañu woo menuisier bi ku daaj woon porte bi, ñu ne ko kii la. Menuisier bi ñëw foofu tamit daaj porte bi Aziz nekk. Aziz dañ kaa kii ba pare tëj porte bi. Ba gars yi daajee fekk fa Aziz, Aziz wàcc moom tamit mu gaañu ko.
Ci appartement wala ci kii bi, ci salle de bain bi?
Aziz salle bi la gaañoo.
Ci salon bi quoi.
Si salon bi la gaañoo. Salon bi wala nekk.
Da nga ko faat ba pare daa koy tëj ci biir kii, si biir salon bi.
Tëj Aziz dañ kaa tëj parce que su ma ko tëjul woon man moom dama koy tijji.
Oui.
Waaw, parce que xëj naa porte ba sonn. Xamuñu fi caabi yi nekk. Waaw, dañ kaa fu Aziz nekk dañ kaa mujjee daaj. Waaw, mais beneen booy man jàkkaarloo naa moom ba gis ko fi ñu ko jam ba am lu génn si moom. Man maa jàkkaarloo moom nii. Sama grand bi ba mu ñëwee ma ne ko kaay xool, mu xool rek xaw a tiit Aziz, mu ko kii du Aziz, kii booy Aziz bi la waaw.
Léegi ñoom bi ñu bañ gaañoo ak yéen bi ngeen ko yëg man na ñaata fan? Dégg naa ñu am na 2 jours.
Non, Aziz man dem dama wàcc ay 5 heures laa wàcc, ay 18 heures côté yooyu daal. Bu ma wàccee ay 18 heures, sama yaay ñëw moom it nuyu ma noonu ni ma Aziz de ñaari fan yii maa ngi koy jotuma ko. Mu jékki-jékki naan sama gént bi yàlla mu doon dëgg mère bi de waaw. Ni muy waxee noonu nag xam nga sama xol sax xaw naa jóg nga baal yooyu nag, mais da ngaa bëri wax yooyu noonu quoi. Man it nag sa benn côté ma xam ne mère bi caaxaanul, muy woote di woote di woote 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 woo ñoo xam ne képp ku jege Aziz rek mère bi woo na la, mais mère bi tamit du am nouvelle bu neex quoi. Ñooñu tamit amuñu nouvelle bu neex, ñoom itam ñooñu tamit xaw nañ xaw a jaaxle quoi. Waaw, ku si mel ni Nabou Leye tamit si la déplacé wu tamit dem foofu. Waaw, Nabou Leye mu ñëwee fa laa ko fekk. Waaw, fa laa ko fekk.
Aywa, bi nga daajee bunt bi ngeen gis ko, après yow xam nga tamit mbokk ndey koy jur, yéen a bokk ndey ak baay, bi nga tiimee sa frère nga gis ko mu nekk si ay situation yu difficile, en tant que xolu ku bokk moom ndey ak baay, lan nga sentir jàmbaar?
Non, man booy bee laa jàkkaarloo ba mu waa laa jàkkaarloo sàll bee mu tëdd. Waaw, mais Aziz jotuma kaa gis. Aziz bi corps bi gis naa ko bañ ko yóbbee Dalal Jàmm laa gis, parce que sapeur pompier beeg police bu ñu ñëwee dañoo génne ak ñëpp évacuer. Waa service d'hygiène ñoo fa nekkoon ak sapeur pompier ak police. Ñu ne képp ku fi nekk rek génnal, sori leen fi yëpp.
Mais bi nga gisee sa frère gis corps bi, am nga loo sentir jàmbaar?
Man xam naa ni ba ma gisee booy bee gaañu gisuma Aziz laa xam ne Aziz ba ma xëccee buntu bee tëj laa ne Aziz mi si biir. Man dem naa ba xam ne Aziz moom pare na, ñàkk naa Aziz quoi. Man xamoon naa.
Affaire bi mbir mi règlement de compte la wala juste seulement rek?
Non, ma daal ñeme foofu mun a règlement de compte la quoi, wax dëgg fa yàlla, parce que Aziz moom nitu jàmm la quoi. Waaw, Aziz moom nitu jàmm la. Aziz moom Aziz Sénégal la, foofu su toogul ak yow nii moom soo jógul dem du jug dem quoi. Nitu jàmm la quoi, waaw, borom baax la quoi.
Mais yéen ñi bokkoon ndey ak baay, nan la nga dund ak yéen, ndax mi doon maanaam def wala fam quoi en tant que grand frère?
Aziz moom zéro faute, nitu jàmm la. Nit moom soo amee jàmm may ñëpp jàmm la, alhamdulilah quoi. Waaw, jàmm moom soo ko mayee ñi nga dëkkal moom desatoo leen dara quoi, parce que alal moom da ngay dem bàyyi ko fi, xam nga soo ñëwee de fi nga koy fekk, soo dem fi nga koy bàyyi.
Kon jàmm mooy lépp, nit jàmm la quoi, waaw.
Enquête mi ngi en cours, la ngeen di xaar ci yoon?
Waaw, ñaan Yàlla yoon def liggéeyam rek. Waaw, yoon def liggéeyam rek. Waaw, nu yoon def liggéeyam quoi. Waaw, Sénégal moom mooy dëkk boo xam ne dafa naqaree waxee nag. Waaw, lii dëgg nañ ko doxal quoi, mu benn yoon. Ku ne xam fi nga féetee.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.